Man damay apprécier démarche maître Ngagne Demba Touré, parce que c'est un conférencier boo xam ni public bi, peuple bi dañu soxla kuy wax ak ñoom. Non seulement kuy wax ak ñoom, mais di leen wax probabilité ak possibilité yi nga xam ni mun na am ci Sénégal, pour dalloo leen, rassurer leen, gëmloo leen seen choix yi nga xam ne defoon nañu ko ba noppi, fàttaliwaat leen seen position, fàttaliwaat leen seen taxawaay, fàttaliwaat leen lan moo war ci patriote bu mu doon. Bu fekkente ni bii da nga doon incarner patriotisme ci benn quartier, nga am benn nomination, après def barrage, bind chien méchant ci buntu kër bi, nit ñi amatuñu accès ci yow, yaa ngi continuer di véhiculer méthode bi ñi fi nekkoon doon doxale, muy socialistes yi ak libéraux yi. Donc dànkaafu na leen ci côté boobu. Mais bu fekkee da nga féetee parti au pouvoir, nga nekk ndaw war a défendre sa parti, foog ngay déglu intervention ñu ne ci opposition te doon ay détracteurs. Naturellement opposant détracteur lay nekk, surtout opposant africain nga xam ne ñoom ni ñuy xalaat noonu la ñuy xalaatee. Donc foog nga am nga radical comme ñoom pour jël position boo leen mën a répondre, mais mu nekk à temps, mu nekk lu ñu planifié, mu nekk lu ñu togg ba mu ñor. Bugguma xeexu Bilal Diatta ak Barthélémy Dias, nga xam ne fu Barth waxee Bilal jóg. Mun bugguma benn leader bu nekk patriote am kenn ku lay terroriser ba nga xam ni su waxee dootoo noyyi fii ak da nga koy tontu, parce que dafa mel ni da ngay chercher buzz à travers lui. Bugguma boobu. Mais façon bi nga xam moom la ko Ngagne Demba Touré di defee, bu tontu jotee mu tontu, du noppi teg ko ci argument. Souvent damay wax ni maître Ngagne Demba Touré xëy na maa ko mag, mais li ko Yàlla may ci argumenté ay propos am, Yàlla mayu ko ñu bëri. Saa bu la tegalee benn sujet wala benn wax, daf koy argumenté, nga comprendre, xam ni kii li muy wax nii maîtriser na ko wala def na ci ay recherche, te li muy wax itam contextualiser na ko, xool ba xam compatible na ak askan bi muy waxal wala déet. Te loolu dafa am solo. Askan bi dañu war a comprendre seeni ay leaders yi wax ak ñoom. Dañu war a comprendre leader bi waxee ba noppi, ñu jël li leader bi wax méngaatle ko ak seen dund tey, est-ce que compatible nañu wala déet. Maître Ngagne Demba Touré côté boobu daf ci am chance, xam na li muy wax, mun na wax, am na facilité bu mu ko waxee, et li muy wax day neexat ak baaram, da nga koy gis mu nekk benn réalité. Bu wax dëgg waa Pastef jotee mu wax leen dëgg, bu leen waree ñaax mu ñaax leen, bu leen waree encourager mu encourager leen, bu leen waree accompagner mu accompagner leen, mais toujours di leen fàttali. Et puis bokk na ci rare responsable Pastef yu am courage pour décortiquer référentiel 2025 2050 bi. Lu ñu bëri ci dañ ko ragal. Xaw ma dañ ko liirul, xaw ma dañ ko comprendre, xaw ma dañu bañ a jiitu Diomaye, xaw ma dañu bañ a jiitu Sonko. Mais rare ngay gis ci ku mel ni maître Ngagne Demba Touré façon bi nga xam ne moom lay décortiquer terme référentiel li nga xam ne lañ bëgg a doxalee Sénégal baatum 2050, di ci def ay explications yu leer. Te tey ñi jiite nguur gi dañoo soxla ñu mel noonu, ñoo xam ni dañu naan Sénégalais yi ci suñu këyit yu ñu bindoon ni ci la ñuy doxale Sénégal. Waxoon nañ ci temps ak temps ak temps, li ñu ci jotoon wax nag fii la ñu ci toll, fii la ñu ci toll, def nañu lii ak lii, lii ak lii ñu def, point bii concerné ci li ñu leen bindaloon ci ay xët ni leen ci la ñu bëgg a doxale Sénégal. Loolu nag bariwul ñu koy def ci waa Pastef. Donc ku ñuy encouragé la ci courage am, ci fullaam, mais gëstu gi mu nangoo gëstu pour xam lan lay teg ci kanamu Sénégalais yi, bëgg gi mu bëgg itam fi mu bokk def ay réalisation ba ëllëg ki si biir du ñu campagne wax, mais luñ fi def la ñuy campagne. Et man démb Khalifa def naa ci benn liggéey bu yaatoo yaatu, waxtaan naa ak ay kilifa yu bëri, ay entrepreneur, ay chef d'entreprise. Mais Khalifa, gouvernement bi li mu am ci programme ci tabax ko ci ay salle de classe pour jële fi abri provisoire laa la wax Khalifa, ci diggante 10 mois yi fi Diomaye nekkee mooy équivalence su 10 atu Macky Sall.
Xoolal loolu.
Fii ak 3 at Sénégal dootul dese benn abri provisoire. Man waxantuwuma dong de, dama dem ci ay chantier yoo xam dañ ci commencé nekk di liggéey, di effacer ay abri provisoire, di tabax ay salle de classe. Kon tey li ñuy waaj a recruter nii ci ay jàngalekat, li ñu nar a tabax ci ay salle de classe moo ko ëpp fuufu doole.
Donc bu ñu fexee ba jëlee fi abri provisoire, boole ci ma waxtaan ak benn chef d'entreprise, mën ko mbaa du leen am problème ci xaalis, seen xaalis yi ngeen koy jotee. Mënuma musuma gis liggéey bu ànd ak pragmatique bi am léegi ci yow am yow entrepreneur boo liggéeyee ba noppi nga jot sa xaalis. Pragmatisme bi ci nekk musuma koo gis benn. Beneen bi ci des, mun ma kenn xalaatu ci ñun di liggéey. Mu jox ma exemple, mun ma zinc tôle yi nga xamante ni mooy tôle yu 6 mètres yi. Ñu koy jaayee benn 23 000. Bu fekkee épicerie 35 la. Bu fekkee épicerie 45 la. Benn dafay jar 30, 30, 32 ou 33 mille. Mun ma gis nga différence boobu noonu, bi jar 30 et quelques mille ak bi jar 23 000. Mun ma bu jëkkoon ci ñàkk leer gi amoon ci gestion Macky Sall, fi nga waroon def tôlu épicerie 45, da nga fay def tôle bu épicerie 35, benn tôle bu nekk nga am ci bénéfice su 10 000. Imagine boo ci gagné 100 salle de classe yu benn bu nekk da nga fa def 40 zinc, loolu ay millions la. Mu ni ma léegi boo tabaxee ba nag balaa ngay livrer, dañuy envoyé waat beneen inspection yu ñëw inspecté waat yow li nga liggéeyoon, te duñu bàyyi dara. Boulon, nee na boulon yi nga xam sax moom la ñuy téye zinc yi, boulon sax, boulon bi ñu def ci seen plan bi ñu la joxoon, li ñu la liggéey yi ñu la joxoon, même boulon yi sax dañ koy inspecté. Même boulon yi dañu koy inspecté. Amatul benn entreprise bu am sañ-sañu ñu liggéey loola luy jar 10 millions, nga liggéey luy jar 3 millions, ñu présenté ko luy jar 10 millions. Benn ñi ma woo benn yoon ñu liggéey loola luy jar 10 millions ba noppi ngay accepté di signer facture 30 millions. Xam nga yooyu da doon am. Khalifa Fall ñu liggéey loo ko luy jar 10 millions, man maa koy jox marché bi, dama ko naan: Khalifa, defal ma facture boo xam ne 30 millions, bu ñu génnee xaalis bi maa moom 20, nga jël sa 10 millions, parce que yow itam li ngay liggéey. Khalifa itam bu xoolee 20 yi ngay am, yow mi ko jox marché bi, moom itam au lieu mu liggéey luy jar 10 millions, mais luy jar 3 millions lay liggéey.
Day topp def ni muy def.
Loolu moo nekkoon suñu problème. Mu ni ma léegi ñi ne woo nit jox la marché tax nga gonfler sa facture, ñi ma woo itam ni da ngay liggéey luy jar 10 millions, nga liggéey luy jar 3 millions. Bala nga leen koy livrer, dañu fay envoyé ñu mel ni yow ci xam-xam ci domaine boobu, zinc, boulon, xoolal ciment bi nga utiliser sax daañu xam noo ko utiliser. Même bu fekkee classe bi dafay am carreau, mun ma dinañu xool sax ban carreau nga ci def. Pour wax la ni gestion soppeekoo léegi ci Sénégal. Xam nga loolu, Khalifa, ay démarche la yu ama am solo yuy wane Sénégal fi mu toll tey, fi mu jëm tey. Yu mel noonu, maître Ngagne Demba Touré bu ko dee jël benn par benn di ko détailler, di ko expliquer, da ngay am mbégte di ko déglu, da ngay xam ñi jiite réew mi fan la ñu jëm. Parce que li may faral di wax rek, Sénégal bu ñu fexee ba tàqale Sénégal ak ay sàcc, déjà ñu ngi ci yoonu développement. Tey bu ñu fi jëlee abri provisoire ba noppi, construction yi tegu ci yoon. Man tey xawma ñaata chef d'entreprise la xam, am na ci koo xam ne chaque jour ñoo bokk guddi fu ñuy toog di waxtaan, monsieur Diagne. Kooku li ko nguur gu Sénégal ameel kenn xamul lu mu toll ci nguuru Macky Sall. Prétexte da doon défendre Ousmane Sonko, benn prétexte ki ko war a fay xaalisam, inspecteur trésor bi daf ko tegal ay marché, daf ko tegal ay conditions. Lu ma ci am. Mais yooyu moo biimeeloo woon Sénégal. Mais comme kooku itam ab naqari deret la, ni ko man sama job doo ci am dara, ñu bloqué ay dossier am. Imaginez benn simple élément au trésor bloqué xaalisu benn entrepreneur boo xam dafa préfinancé, te entrepreneur yi li danger mooy ñoom ñooy préfinancé chantier yi. État soog la fay. Préfinancement boobu da ngay jël sa marché, sa engagement bu nguur, parce que signature nguur du la tuuti. Nga dem ci fournisseur bi, mu jox la lépp loo soxla ci ay matériel. Après moom da nga ko war a fay 5 millions, da nga ko war a fay 6 millions. Mais bu fekkee état daf la war a fay nag fayu la, fournisseur bi kan la xam? Xamul état. Yow la xam, entrepreneur bi. Man sama xarit boobu ma lay wax noonu, téye nañ ko kaso. Li ma lay wax nii kenn du ko weddi, téye nañ ko dig ba jàllale ko kaso. Après lañ ko bàyyiwaat, mu indi ay firnde yu leer ci li mu liggéey, facture yi mu jox gouvernement bi. Ñu méngaatle ko ak facture yi nga xam moom la ameel ay fournisseur am, ñu xam ne kii dañ koo tooñ. Mbokk yi ak xarit yi ñooy soog a taaba taaba. Bu fekkee dafa jox kii 90 millions, ñu taaba taaba benn 15 millions, ni ko 15 millions, ni ko sa waay téyel ñu ci lii en attendant rek, yoo xam nga sa waay ni mu fa demee.
Parce que wan nañu ko facture gouvernement bu mu ko war a fay. Même loolu tey, ah, gisal ngeen ko seen bopp ci rapport Cour des comptes. Macky Sall, li mu fi bàyyi ci ay dette intérieure.
Kenn xamul.
Kenn xamul mu toll, mais dette intérieure yooyu, entrepreneurs yi ci la ñu bokk. Da ngay tabax tribunal, duñ la fay, nga tabax salle de classe, duñ la fay, nga tabax benn édifice, duñ la fay, ñu commencé benn hôpital bu yegg. Macky Sall bi muy dem, ñaata tribunal la fi bàyyi yoo xam ne école yoo xamante ni financement bu génnee ba noppi, pour ñu eggale ko, foog ñu dem utiwaat beneen financement. C'est-à-dire que ñoom li ñu fi def ci ay ndëngate, di ko leeral Sénégal yi, di indi ay exemple, di wax ak ñoom lu leer, comme ni ko maître Ngagne Demba Touré di defee, lu am solo la. Boo jiitee ay ndaw, da ngay def ak ñoom ay conférence, di leen expliquer tolluwaayu doxalin bi et di leen motiver ñu gën a gëm li ñu nekkoon. Loolu mooy réalité. Man vraiment j'apprécie démarche bi nga xam ni moom lay doxee ci wàllu politique, parce que jeunesse sénégalaise dafa soxla ñu mel noonu. Voilà.